Tina l'église catholique bi day am nag pape bu yees. Le Quotidien naan maan Léon 14 la tudd. Yéen kaay bi naan maan ab Saint Siège ca Vatican mu taxaw nag ci yeggali lépp loo xam ne pape François dooroon na ko. Abbé Théodore Mendy naan ma nga doon ab église boo xam ne défi fa nekk bari na, kon la koy xaar moom pape Léon 14 bari na. Le Soleil yéen kaay naan maan Léon 14e du nom moom la ñu fal pape ci église catholique ba. Tribune yéen kaay naan maan cardinal américain Robert Francis Prévost fi mu ne nag moo jiite l'église catholique bi. Sunu mbokk chrétien yaa nga naan abbé musam papam, ndax Robert Francis Prévost doon na léegi Léon 14. Walf Quotidien naan maan pape François am na ku ko wuutu. Léon 14 mooy pape bu yees bi. Bu njëkk ngi nii États-Unis am ab pape ca l'église catholique ba. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien naan man tension, ay immeuble ngi màbb fii ci Ndakaaru. Niki démb ab immeuble daal dinay daanu ca Ngor. Élément l'enquête bi bu njëkk, yéenekaay bi naan maan maa ngi la koy xamal, ci boori 10 heures la immeuble bi daal di daanu. Ku doon jàll tiit nga. Ñaari bakkan rod nan ca, ñu fekk leen ca suufu gravaaya. Am na kenn koo xam ni génnee nañ ko, sapeur pompier ji def ca jéego, mucc na ca moom. 6 heures et quart la ñu tàmbalee gis ay fissure ca immeuble ba. Gérant bu supermarché ba nekk ca suuf moo ko tàmbalee gis, tàmbalee artu. L'Observateur naan man ña ca faatu, 12 waxtu daanaka def nañ ko ci sukuraat gu mitti. Ab Sénégalais franco-algérien ñoo faatu ci immeuble boobee. Ay spécialiste ci wàllu bâtiment, ay xaj yoo xam ne dees na xeeñtu, ay drone de reconnaissance, lépp la ñu daal di mobiliser ngir génnee ña nga xam ne ñoo nekkoon ca biir. Dara ñaar ña jotoon des ca suufu décombre ba faatu nañu. Tribune yéen kaay naan man ab immeuble juróomi étage moo daal di daanu, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, bokk na ca koo xam ne ab étranger la. Yéen kaay bi dee média bi naan man desal ak man de, ma ñëw ak yow ci dialogue national bi, wax ci président Diomaye ak Ousmane Sonko. Mbaadu nag kon seen kaddu dafa waroo ci dialogue bi. Yéen kaay bi dee média bi Tribune moo xëy samp laaj ci lu ni mel, naan suñu réew nag amul jafe-jafey politique ni société. PM Ousmane Sonko xamle ko, gouvernement ga nag am importance bu mat sëkk goo xam ne attaché na ko nag ci dialogue social ba. Ñu jàppe ko nag ni ko pilier boo xam ne mën naa tax dal am ci sunum réew, ay progrès économique ak social am ci. Lii le président Diomaye xamle. Booba ma nga naan maan moom Tribune, liggéeykat yi nekk ci kër yi daal dina ñuy woo ministre bi ñu dénk xëy mi, naan kon laggal ca urgence ya. Denis Bandia ma leen jiite naan laataa ñuy wax waxi wàññik salaire, dafa war a nag dalal secteur bi ba nuppi. Mënuñoo wax yokkub salaire te amuñu génn këyit goo xam ne dina ko garanti. Dañuy wax nag ñu daal di soppi convention 189 ba. Ñun fi mu ne liyee suñu yitte. Ma nga naan maan bul dem de moom Tribune, ma wax la ni juróom ci ministre yu président Macky Sall fi mu ne nag ñaabar ñaabare nañu leen, yóbbu leen nag ca haute cour de justice. Le Point Actu naan maan moom Assemblée nationale fi mu toll nii passé na à l'acte. Juróom ci ay ministre ñaabar ñaabaree nañ leen yóbbu haute cour de justice. Député yi def nañ ko ni ki démb. Maître Aïssata Tall Sall nag di woote ñu daal di xalaat bu baax a baax ci particularité bu cour boobee. Maître Abdoulaye Tall naan leen du règlement de compte, du mbir moo xam ne dana leen ko jëlee. Justice daal la ñu bëgg ci ñi lekk suñu xaalis gox yi. Tafsir Coy di woote nag ci objectivité juge yi. Abbas Fall nag daal di tàbbal géej bépp ñaabar ñaabari gaawantu ngir nag tàbbal géej ñoo xam ne koon mënoon naa ñàkk. L'info yéene kaay naan man ña néew doole ci Assemblée nationale fi mu ne nag jàpp na ne ab règlement de compte moo fa am. Abdou Karim Sall naan jàpp naa ni ministre yi amuñu ab privilège wala juridiction boo xam ne ma nga taxaw ca seen kanam, ab handicap juridique la ñu am. Adama Diallo naan député yi ci boppam dañoo war a nag bañ a juger ay fait, bañ a jël ay xeer di ko jor kenn, ndax nag daanaka mbir mi aslëf lañ ci xam te présomption d'innocence dafa am. Mbay jonn naan da ngeen war a dal ci instruction dossier yii, ndax justice dafa war a taxaw ci droiture waaye tam te dee njaaxaanaay. Aïssata Tall Sall naan leen tension la ñu war a def mooy jël suñu ay responsabilité, mënuñoo njëkkante nag ñaabar ñaabare ay jëwrin tàbbal leen kaso. Walf Quotidien naan maan en tout cas gannaaw juróomi ministre yi loxo nga talalu de jëm ci président Macky Sall. Les Échos yéen kaay naan maan ca topp xaalis boobee, Ndeye Seynabou Ndiaye daal dinañ ko yóbbu kaso ci coowal compte bancaire bi laal Amadou Sall lañ ko tëjee. Placé nañ ko mandat de dépôt, waaye ma ngay weddi tuuma, ma ngay tuumaal notaire bii di Moustapha Ndiaye ak associé am, di xamle ni kon dañoo imité signature am te dana porter plainte. Libération yéene kaay naan man parquet financier bi day ma ngay topplu ab cadeau boo xam ni neexal la toll ci 1 milliard 396 ci million. L'Observateur naan man 63 compte yoo xam ne baaxuñu pisté nañ ko ci Division des investigations criminelles, mu doon ay dette bancaire yoo xam ne dañ koo nëbb, ñu roofoon te ay téeméeri téeméeri milliards, ubbi ko te amul autorisation, amul mention ci budget bu état bi. Juróom-ñett ci compte ma nga ca BGFI, juróom-ñaar ci compte ca NSIA, juróom-ñaar ci compte Ecobank, juróom benn ci compte ci BASN, juróom benn ci compte SGS, juróom ci compte BOA, ñeent ci compte BIS, ñeent ci compte CDS, ñett ci compte CBAO, ñett ci compte Bridge, benn ci compte UBA, benn ci LBO, benn ci Coris.
Bank, benn ci FBN Bank, benn ci BDK, benn ci BNDE, benn ci BRM, benn ci BICIS. Képp kuy directeur ci banque yooyee, dees na la déglu ngir nag leeral am ci naka la ñu jëfandikoo xaalis bi. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay xamal ma ni moom président Macky Sall ma nga ñaabar ñaabari nag daw topp lu Sanu Jonn. Am na sommation boo xam ne jébbal nañ ko ko moom Sanu, waaye huissier bi nag ma ngi koy wër, kenn mënta gis Sanu, kenn xamul fu mu jaar. Booba Le Soleil yéene kaay ma ngi may xamal ne ci xëyum ndaw ñeeg soxna ñi, Ousmane Sonko lancé na PAVIE 2. Le Point xamal ma ni ab vision bu yees la boo xam ne entrepreneuriat ci Sénégal moo ko tax a jóg. Moom Ousmane Sonko félicité docteur Aïssatou Mbodj. Lu toll ci 107 milliards ñu def ko ci agenda national bu transformation bu Sénégal jëm 2050. Mu war a nag renforcer entrepreneuriat jaare ko ci ay axe stratégique yu ci mel ni mënal sunu bopp ci wàllu dund gi, ci wàllu industrie ak technologie, promouvoir nag développement durable. Ci DER/FJ ak docteur Aïssatou Mbodj la ñu am ab vision nag ci territorialisation bu politique publique yi. Moom Ousmane Sonko ma ngi koy rafetlu, rawatina antenne yi nga xam ne def nañ ko ci 46 ci département yu Sénégal yii. Ñu war a adopté ab politique bu réalité économique locale, favoriser nag fixation yu ndaw yi ci territoire yi, waaye tam jëmmal vision bu président de la République. Dakar Times waxtu woowu naan man ca guerre ba ca Ukraine, ca fête bu victoire ba, ca coopération seen diggante ak Afrique, ca médiation ba ak Trump, ambassadeur bu Russie Dimitri Kurakov wax naag yéene kaay bi, indit ay leeral ci étudiant sénégalais bi nga xam ne ay militaire ukrainien teg nañ ko loxo ca front ba. Dakar Times naan maan lépp loo ci bëgg ci leeral, moom ambassadeur bi def na ko ci yéene kaay bi. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu ab électromécanicien day nee na jumaa ja nekk ca koñam seen rajo dafa fort te day tiital ay doomam. Moo tax léegi waxtu wu jumaa jay nodd wala muy julli, day taal moom it ay machine industrielle am, def bruit boo xam ni maar day taali. Loolu lépp nee na day fayunte ak jumaa ja ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.